Taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen balu àq. Man Serigne Abdou Faye Ndioxoba maa leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di ñaanal Serigne Amdi Fall Modou Mbenda Fall, suñu borom gën ko fee yàggal te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Dame Talla Modou Mbenda Fall, suñu borom gën ko fee yàggal mu ànd ak wér. Liggéey bii nag mooy liggéey bi sëñ bi doon soññee, jox nu ko ndigal ngir bëgg noo dimbale fii ci Njax Kër Madieye, muy kër Serigne Talla Modou Mbenda gi nga xam ne Serigne Dame Fall moom Serigne Talla Modou Mbenda moo ko fi nekkal di xalifaam. Ñuy ñaan mu gën fee yàgg te wér Fall. Liggéey bii nag, képp ku di taalibe na ko leer ne tàmbali na ko bu yàgg. Ci weeru koor wi lañ def muul yi nga xam ne moo ne ci ginnaaw. Ci weeru koor wi di 19 fan dese di 20 fan, ci lañ ko def ca weeru koor wa. Tey jii nag ci weeru korite wi di 20 fan net ci weeru kori lañu fi dajewaat, muulaat muul yi, war koo tàmbali liggéey bi suba nag. Liggéey bii nag, képp ku di taalibe bokk ci kër gi tey wuyoo Faal te ab Baay Faal amut lenn lu dul liggéeyal sëriñam, na la leer na kon liggéey bi tàmbali na. Incha allahu bëgg nañu balaa ñoo tàggooteeg moom lépp mat. Ndigal nag bu jógee, ab taalibe bu ko jëfe, ndigal la da lay tungee mu sànni la foo mënta àgg. Waaye soo ko jëfewul nag, bu waree ci sa kaw, ci suuf la la jëme. Loola nag Yàlla nañ ci sama borom musal. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, ci barkeb Sëñ Daam Taala Mudu Mbenda, suñu borom gennoo dimbale te may nu kattan ba liggéey bi ñu defe ko noonu kawe njort ni ko sëriñ bi bëggee. Kër gaa ngi nii, bâtiment lan fi war a def boo xam ne bii juróomi néeg la. Liggéey ko ngir jëmi Cheikh Ibra, ngir jëmi Sëriñ Mor Talla Modou Mbenda, jébbal ko Sëriñ Daam Taala. Yàlla na Yàlla dimbale lépp àgg ci jàmm. Ku dib taalibe nag lii na xam ne, ku dib taalibe na xam ne lii taalibe yee ko fi dajale. Te it incha allah bu soobee Yàlla balaa màggalu Njax bëgg nan mu àgg. Kon ku dib taalibe bu ci sa jëf demagut, xamat ne xamal ne ca nga. Kon nag na ko ñëpp xamandoo, liggéey baa ngi noonu. Nu ciy sant bu baax mbooleem sunu jawriñ yi, muy Serigne Cheikh Fall Jolof.
Ak Ndiokhoba TV ci seen mbégte rekk lay dox.
يا مالك الملك لي وسعت دون جوان في الملك والملكوت.